Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Opérateur économique bi nga xam ni dañu ko daal di faat, Moussa Ndiaye la doon wuyoo. Moom nag agent de santé communautaire bi di Babacar Ndiaye la ñu wax ni moo ko daal di faat. Ginnaaw gi jóge na ca lalu hôpital ba mu tëddoon démb nag, ñu daal di koy defeere ca procureur Kolda. Nag mu mel ni suñu naataango yi di waa Source A ñu ñuy xamal ni bile enquête sax nag jeexagul, ndax nag moom dañ ko toppee kon dafa daal di faat lile di nag waa ji di opérateur économique boobee, moom Babacar Ndiaye. Nag fi mu nekk nii, ginnaaw rek bi ñu ko yóbboo ca tribunal bu grande instance bu Kolda, mi ngi daal di wax ni kon rek ñu am na retour de parquet. Li jëm nag ci mbir moom mooy nii gëstu bi la ñuy xóotal ak lu soxal jëm nag ci li nga xam ni moo fa daal di am ginnaaw adjudant Tamsir Oumar Diouf, moom mi jiite brigade bu Pakour, ma ngay def kon ay jéego yu am solo ci mbir moomee. Suñu nattaango yi di ñu xamal ni ñeel kon investigation, maanaam gëstu bañ cay amal, moom nag chef de poste bu Temento, ñu ni nag ndax da ko faat moom kese wala am na ku ko jàppale mu daal di koy suul, wala itam fa mu ko defee foofee ñu ni ca wanag wa ndax am na ñu fa nekkoon, waaw wala déet, ak lépp loo xam ni moo ca làmboo. Kon ñu ni enquête kat yi ñu ngi koy daal di gëstu di ko wër nag. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi ba tey, ñu di adjudant Diouf kon ma ngay def kéemtalaay kàttanam ñeel kon ñamu àndal ngir xool ñen ñoo nekk ca ginnaaw, ndax mbir mi nan lañu ko defee ak itam rek lu tax mu daal di koy faat. Ginnaaw kon ñuy xool nag moom Moussa Ndiaye mili lan moo ko rek daal di faat, ndax nekkoon na koo xam ni dafa doon jaay nag lu jëm ci wàllu ndaamaraas yooyu, ndax loolee la jot a jox kii di nag Babacar Ndiaye lu toll ci 2 million ci suñuy koppar, jëm nag ci li mu ko doon jaay marchandise boobee. Kon nag ci la ko doon indil ca këram. Ginnaaw gi ñu ni kon nii rek la mujjee, mu daal di koy faat nag. Li tax mu faat ko loole yépp kon lañu daal di gëstu xool ko nag, ginnaaw rek nañu ko fekkee woon mu daal di koy faat ba suul ko ba yaram bi daal di yàqu nag. Famem ñoo daal di ñëw sax xàmmee ko nag, ci noonu ci lañ ko jël daal di koy denc ji nag ca village boobu nga xam ni fa la fekk baax. Ginnaaw askan wi nag doon ko dóor moom Babacar Ndiaye ba mu sonn, ci lañ ko yóbbu ca hôpital régional bu Kolda ngir daal di koy fàcc. Waaye jamono ji kon ñu ni jug na, ma nga foofee nag ca yoon ñu daal di tey ñeel kon enquête bi nga xam ni moom la ñuy woyal ngir mën a xool Moussa Ndiaye opérateur économique boobee lan moo ko daal di faat. Ca Guinée, ginnaaw ilimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko tukki nemmeeku ba mu fa daal di amal ci dimanche bi 1 fan ci weeru juin, daal dina yëkkati ay kàddu ñeel kon yenn kàddu yi nga xam ni ñu ngi ko yëkkati di ko teg nag ci mbootaayu xeet yi. Mu ni nag ci réewu Afrique loolee dañu ko war a dakkal. Ginnaaw ndaje biñ doon amal ak taskatu xibaar yi ñeel kon natangom bi di Amadou Oury Ba, moom nag jàpp na ni Ousmane Sonko li nu mel daal ci ay kàddu yu ñaaw war nañ ko yëkkati, war nañu ko rek teg ci suuf, ndax loolee àndul ak suñu lenn loo xam ni dafa jëm ci suñu taxawaay ci wàllu rek réew mi ak i tamit nañuy doxalee. Ginnaaw foofee ca palais bi ñuy amal liggéey bu jëm ci wàllu lëkkaloo ak gën a ñoŋal kon lëkkaloo bi jëm ci diggante Sénégal ak Guinée, moom ilimaanu jëwriñ yi nag daal dinay wax ni lañu war a def mooy kon rek bàyyi bot di konte bi, daal di respecté ñëpp, kon yëpp ñu yemale leen ak fu mu mënti doon, muy Guinée muy itam beneen réew, ñëpp la ñu war a yemale ci benn rek mbir. Ginnaaw sax mu ni Guinéen yi itam fii ci Sénégal nañ leen jàppee am na solo loolu, ndax itam amul benn beddi konte boo xam ni wan nañ leen ko wala fësal nañ leen ko, te loolee moo war a wéy nag daal di yëkkati kàddu yu ñaaw yi kon jaarale ko ci réseaux sociaux yi, loolee war nañu ko dakkal. Te nag ñenn ci kilifa yi rek ñoo koy amal, te lenn rek waralu ko lu dul wàllu politique, te loolee war na dakk ndax day yàq réew, day yàq itam askan, tey jafe-jafe lay indi kon ci yeneen i réew, te loolee duñu ko nangu benn yoon, te lu war a dañ la, te lu warul am la benn yoon. Tax na mu ni loolee rek bu dañee kon lépp lu ñu bëgg dinañ ko am ci wàllu gis-gis bi ñuy def nag jëm ci wàllu koom-koom gi, wàllu xëyu ndaw ñi ak lépp loo xam ne dafa warloo ci rek réew yi mën a jëm kanam.